Le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cey Ndiaye.
ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Mi ngi noonu, cinquième combat de la soirée war a dox ci diggante Mbagnick Kaïré bu écurie Soumbédioune ak Baye Mandiaye bu écurie Waalo. Ñaari xale yaa ngi noonu, arbitre mi ngi leen di xool ndax diw noonam déet. Baye Mandiaye ba mu fi mujj digganteem ak Albarka Kaïré la woon, Baye Mandiaye daan Albarka. Waaye Mbagnick Kaïré ba mu fi mujj digganteem ak Mathieu bu Waalo la, Mathieu daan ko. Mu nekk revanche boo xamante ni revanche par procuration la. Ah.
Kii daa jóge Guédiawaye, kee jóge Soumbédioune.
Waaw, ndeysaan, ma nga noonu.
Ñu war a confirmer.
Waaw, Mbagnick ba muy mujjee bëre écurie Waalo la duggoon, Mathieu daan ko fa, mu duggaat écurie Waalo jël Baye Mandiaye. Ma nga noonu. Arbitre bee ngi wax ak ñaari mbëri di leen wax li làmb nangu mbokk yi ak li làmb bañ. Ndeysaan, ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Arbitre bee ngi laaj ay siisam baddu ndax pare nanu. Mi ngi laaj ñaari mbër yi ndax pare nanu. Baye Mandiaye am na lu mu diw ca yaram ba. Arbitre sifflé na seen diggante mbokk yi. Tey lundi 24 25 décembre 2023. Baye Mandiaye moo nu wan ginnaaw. Albarka kay wala Mbagnick Kaïré la nu jàkkaar lool. Ña ngay lewtoo, déplacement latéral. Combat bi combat yërmande la. Waay Prince toogal waay. Ma nga noonu. Baye Mandiaye sëgg na. Mbagnick ga nga na tekk di nat. Ña ngay lewtoo, Baye Mandiaye jiital tànku càmmoñ, Mbagnick Kaïré jiital tànku ndeyjoor. Baye Mandiaye meb na waaye demul. Woo pop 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 pom du new. Lamp yaa ngay fay de. Arbitre, lamp ya fayati na de. E penalty. Ña nga noonu ndeysaan. Lamp yi fay na, arbitre day àtte wala nee na leen bëre leen. Mbagnick mem na waaye demul. Ndeysaan, ndeysaan, arbitre ngi leen naan bëre leen waaye géew bi dese naa leer. Baye Mandiaye nee na teg, Mbagnick Kaïré ngay nat. Mbagnick Kaïré, arbitre àtte na leen, nee na leen kaay leen ci géew bi, nee na leen kaay leen ci géew bi. Ma nga noonu ndeysaan. Arbitre sifflé waat na seen diggante. Waaw waaw, bu ñëpp doon def ni Serigne Ndiaye mu neex de. Boo leen ñu romb dee leen sëgg. Gannaaw ma fi ñu CNG bi teg baaxut, dañuy filmer gars yi di romb suñu kanam. Jox leen presse bi cër. Ma nga noonu. Baye Mandiaye meb na waaye demul moom Mbagnick Kaïré. Déplacement latéral, combat bi combat calcul la. Ku ci nekk daam fu la combat bi war a yóbbu. Mbagnick Kaïré daa jóge ci défaite, Baye Mandiaye jóge ci victoire. Mu nekk combat boo xam ni ndeysaan kenn ñoom ñaar du ko bëgg a ñàkk, ndax ku ci nekk arbitre jox na avertissement ku ci nekk ci ñoom ñaar. Waaye CNG bi de lor nañ ñu. Xoolal ngay filmer nit ñi romb sa kanam. Presse bi moo war a toog ak guddaayam bi.
Toogal boog wala boog. Ah, ñeme nga jaabante trop. Ma nga noonu. Arbitre sifflé waat na. Ña ngay lewaatoo. Ña ngay lewaatoo. Baye Mandiaye, Mbagnick Kaïré dañoo bëgg a jàppante, jàppante nanu. Mbagnick a ngi dóor. Baye Mandiaye, Mbagnick a ngi dóor. Mbaa duñ la plaqué. La ilaha illallah. Baye Mandiaye ma ngay attaqué Mbagnick. Ña nga jawet saaku ya. Baye Mandiaye du ko bëgg a génne tël. Fàtt na mu, fàtt bi mball na, wóorul. Loola la. Baye Mandiaye da koy génne, day jëlaat avertissement. Avantage Baye Mandiaye. Mbagnick day jël deuxième. Prince, bu fi jaaraat de. Waaw, bu fi jaaraat naa am xel. Wala boog. Muy jaabante nii rek mel ni ku dëkk ginnaaw raay. Non, non, waay. Waay, Prince na toog waay yow. Arbitre sifflé waat na. Arbitre bi sifflé waat na ginnaaw ba Mbagnick Kaïré génne saaku yi, arbitre joxaat ko avertissement. Mbagnick Kaïré am ñaari avertissement, Baye Mandiaye am benn. Waaye lamb ji des na, dugal na droite moom Mbagnick. Mbagnick, Baye Mandiaye. Ndeysaan, ndeysaan. Baye Mandiaye, Mbagnick Kaïré. Baye Mandiaye koy indiwaat ci géew bi. Arbitre dañ leen naan bëre leen. Hop, hop, hop. Baye Mandiaye doxaat na ci kaw Mbagnick. Déplacement latéral. Kon su doon nga nana ca baaba. Ndeysaan. Ma nga noonu. Arbitre sifflé waat na. Baye Mandiaye, Mbagnick Kaïré. Ñoom ñaar jàppante woon nañu léegi. Roqasante. Ku ci nekk fi na xam nga li sa morom di saf. Mbagnick a ngi dox ci kaw Baye Mandiaye. Baye Mandiaye reculé. Baye Mandiaye, Mbagnick. Ña nga ca ñoom ñaar. Combat bi combat bu doy waar la. Mbagnick daa jóge ci défaite, du bëgg a ñàkkaat. Baye Mandiaye jóge ci victoire, da koy bëgg a tegale. Ndeysaan. Temps ba jeex na. Temps ba jeex na. Temps ba jeex na. Badou, dañuy naani ndox ñëwaat. Mi-temps, naani ndox ñëwaat. Ay ca Badou. Arbitre sifflé waat na seen diggante ñoom ñaar ginnaaw ba ñu bëree 5 minute. Ndam demul dikkul diggante Baye Mandiaye ak Mbagnick Kaïré. Baye Mandiaye moo ñu wan ginnaaw, Mbagnick la ñu jàkkaar lool. Ñu ngi lewaatoo, Mbagnick a ngi sàcc paa di dox ci kawam. Waaye fi ne Baye Mandiaye moo am uppercut. Baye Mandiaye. La ilaha illallah. Baye Mandiaye daa bëgg a jël tànk yi, da koy jël. Waxoon naa la ko, Mbagnick, bàyyi ko xel. Plaqué, entraînement, sikil, uppercut, mbaa duñ la door nga daanu. Mbagnick ma ngay seere la pataake ya. Hop, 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 hop. Day jël na tànk Baye Mandiaye, génnaat na ci. E ñaari xale yaa ngi bëre, jëlaat na ko, jëlaat, xeex, mbaa duñ door kenn mu daanu. Mu ngi koy dàq, bu génnaatee am avertissement. Bu doon maay Baye Mandiaye ma génneewaat ko de. Waaw, waaw. Bu doon maay moom. Waaw, heureusement. Mbagnick jege nga saako yi, boo génnaatee da ngay jël troisième. Bu doon maay Mbagnick damay wër. Wër. Bu doon maay Mbagnick damay wër, du ma bëgg a génnaat. Ndax boo génnee jëlaat avertissement. Waaye bu doon maay Baye Mandiaye dama koy dàq ak plaqué. Mu génnaat, amaat avertissement. Mbagnick a ngi dugaat, du bëgg a jël troisième avertissement. Da koy génne. Boo génnaat da ngay jëlaat troisième avertissement. Avantage Baye Mandiaye ba tey. Avantage Baye Mandiaye. Day jëlaat troisième avertissement. Day jëlaat troisième avertissement. Waaw, day jëlaat troisième, waaw. Trois sorties la génn. 3-1. Baye Mandiaye am na benn. Mbagnick Kaïré am trois avertissement.
Bu temps bi jeexee.
Baye Mandiaye a gagné.
Mooy am na, mooy gagné combat bi. Noonu la fa demee.
Ma nga noonu, coach Ron ko naan ndànk. Combat bi combat bu neex la seen diggante ñoom ñaar, newoon naa leen du yomb.
Baye Mandiaye, Mbagnick Kaïré. Baye Mandiaye moo ngay doxaat ca kawam.
Ba tey ñoo ngi ci digg géew bi.
Baye Mandiaye, xale bi dafa tegale huit combats, huit victoire. Mu ñëw neuvième combat am, Kaw Gourdin daan ko. 10e combat am, ki nga xamante ni mooy T-Max daan ko. Mu defaat retour am contre Albarka Kayre, daan Albarka Kayre. Ñëwaat tey jël ki nga xamante ni mooy Mbagnick Kaïré.
Waaw, mais Baye Mandiaye, lan mooy problème ak waa Kaïré Kaïré?
Waaw, loolu jaaxal na ma.
Albarka Kaïré jël Mbagnick Kaïré.
Waaw, jël Mbagnick Kaïré.
Ba bu fi jógee du dem ci Diène Kaïré.
Néew ma la déet de.
Ah waay yow, waay yow, what's wrong with you, boy?
Fitam da may na ko ko.
With you, Baye Mandiaye?
Oh pop pop pop.
Lakku anglais li ko what's wrong with you?
Loolooy lan?
Loolooy what's wrong with lan mooy sa problème?
What's wrong you siw.
With you?
Ma ña ngay xeex. What's wrong yi siw mooy foo ma jàngee anglais. Ni nga koy waxee dafa neex, Seydina.
What is the matter with you, my nigga?
Oh, mënuma ko.
What is the matter with you?
Mënuma ko, mënuma ko.
Waaw, loolu nañ ko kii après.
Waaw.
Nañ ko lijjanti après.
Après nga jàngal ma ko. Ma nga noonu. Damantey baaraam. Ndeysaan, ndeysaan. Baye Mandiaye, Mbagnick Kaïré. Coach Ro na nga wax ak Baye Mandiaye. Naan ko teeyal. Yaa ëpp avantage fi ne. Damantey baaraam. Bàyyante. Waaw, Mbagnick nga war a accélérer fi mu ne nii.
Parce que bu temps bi jeexee, Baye Mandiaye mooy am ndam.
Mooy am ndam ci kawam. Mbagnick moo war a jël risque fi mu ne nii bëre. Lu ko Yàlla may mu jël. Ndax am na trois avertissement. Adversaire am am benn. Coach Ro ko naan ndànk. Baye Mandiaye, Mbagnick Kaïré. Baye Mandiaye ngi cokkaas, Mbagnick nga ngay defar ngemb la. Coach bi nga koy taxawloo. Waaye loo tàmmul tàmmoo ko. Mënta taxaw. Jàppante, damantey baaraam. Hop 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 hop. Mais Mbagnick gardam bi ibbeeku na de.
Baye Mandiaye, Mbagnick Kaïré.
Baye Mandiaye, Mbagnick. Di bu suuf di woo. Hop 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 hop. Ndeysaan. Mbagnick daam lu muy bëree waale. Dañoo tegale ñaari dimanche ay magam di ñàkk. Dimanche passé Diène Kaïré la woon. Ki nga xamante ni mooy Bébé Diène moom it ñàkk dimanche démb bi.
Bébé Diène ñàkk démb.
Moo tax Mbagnick Kaïré tey du asaaloo combat am.
Kaïré Kaïré yi ci defet lañ jógee ah.
Waa Kaïré Kaïré yi fi mu ne nii defet bi ndeysaan.
Diène Kaïré moo bëreeg Zarko ñàkk.
Zarko daan ko moom Diène Kaïré.
Bébé Diène bëreeg Ama Neex.
Ama Neex, Ama Neex daan ko.
Waaw, tey nag instant bi.
Waaw.
Mbagnick Kaïré mi ngi jàkkaarloo Baye Mandiaye ci biir géew.
Ndeysaan, ña nga ca.
Est-ce que combat Waaw.
Ma nga noonu. Temps bi jeex na. Ma ngay fecc ñuuk, ma ngay ñuuk. Baye Mandiaye da koy gagné. Waaw, vainqueur par avertissement. Waaw. Ndam noo ko amee baax na. Ndam noo ko amee neex na. Oh, kër ga gëj naa neex. Kër ga gëj naa neex. Kër ga gëj naa neex.
What is the matter?
Hop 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 hop.
With the Kaïré Kaïré man?
Ma nga noonu. Ma nga noonu ndeysaan, ma ngay wax ak moom. Baye Mandiaye ngay wax ak Mbagnick. Oh, Mbagnick nga ngay jégalu supporter ya ndeysaan. Ma nga noonu. Baye Mandiaye nee na tàcc leen ko, dafa yaru. Champion la. Baye Mandiaye dafa yaru. Ma nga noonu.